Mage tey nga indi ci li nga xam ne.
Waaw, su kay wax naa la ko sànq bi ñuy door, kii di Abou Diallo nekk chroniqueur fële ci Sen TV ak Oumar Sow nekkoon ministre conseiller ci bi Macky Sall di nekk ci boppu réew mi. Ñoom nag tey ji la ñu doon jàkkaarloo ko waaye yoon, waaye nag procureur bi nag dafa am ci ay sàkku yoo xamante ne ni sàkku na ko li jëm nag ci mbiru Abou Diallo. Ñu ngi wax ne nee nañ rek moom procureur bi mi ngi sàkku 6 mois donc 15 jours ferme yoo xam ne ni daf ko war daal di tëdd. Bu dee kii di Omar Sow nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall, moom nag 6 mois le procureur bi sàkku, donc un mois ferme. Ñoom nag ñi ngi wax ne nag liñ leen doon toppee ba tax yoon teg leen loxo bokk na ci diffusion de fausses nouvelles ci chroniqueur bi di Abou Diallo ak lépp loo xam ne rek dafay daal di indi discrimination ci wàllum ethnicisme. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne ni daal ñoom ñoo ko yëkkati woon. Omar Sow nag ci jamono jooju dafa defoon nag ab post boo xamante ne ni daf ko daal di jëmale woon nag ci ñi nga xamante ne ni rek ñoom ñooy, mu nekkoon post boo xam ne bu yéeme la. Bi ñu gis ne sax bi nit ñi commencé, coow li commencé bëri rek, dafa daal di daw, daal di supprimer li nga xamante ne ni moom moo di boobule post. Tey jii nag ña nga ca kanamu yoon, procureur rek wax na li muy sàkku ci moom, mais Omar, juge bi nag décidé gul ba fi ñuy wax ak yéen. Moom loolu daal moo nekk tey actualité du jour bi. Ñoom ci subaak léegi ña nga ca diwaanu foofu ca tribunal.
Xam ne tey jii ñoom seen bopp buñ génnee, te maa ngi leen koy ñaanal, Yàlla nañu génn, te gëm naa ne dinañ génn, parce que li procureur bi sàkku ak bu juge bi ñëwee, généralement daaw ñu gis juge bi di yokk. Li ci ëpp day xool ni mu gën a suufee. Boo xoolee Abou Diallo, presque 15 jours am léegi mu mat, te moom la sàkku pour ñu kii kooku. Bu dee Omar Sow, presque bu nee un mois, tey jii bu juge bi ñëwee mënul wax lu ëpp lool ci li ma xalaat. Peut-être nag justice moom da nga koy bàyyi mu doxee ni mu bëggee, mais li ñoom seen bopp buñ génnee danoo war a sant nguur gi, sant nguur gi, xam ne rupture am na. Parce que pour moins que ça, la gën a néew lii nit wax na ko ci réew mi, ñu yóbbu ko instruction 6 mois, kenn attewu la, kenn bàyyiwu la ci jamono. Pourtant ñoom Macky Sall lañ àndaloon, pourtant ñoom nguur gi ñu bokkoon moo doon def loolu. Tey jii nguur gi ñëw na, bi leen jàppee, li rupture bi njëkk mooy da leen yóbbu flagrant délit, maanaam balaa mi mat 10 fan yóbbu na leen, atte leen. Bi leen attee, ni justice bi doxalee ak ñoom. Loolu nag teranga la pour man, mooy peine d'avertissement, parce que loxo juge bi wala procureur mënoon na gën a diis jëm ci ñoom. Même procureur sax mënoon na ñëw sax jàpp ni moom mooy comme ci nguur gi la gën a féete, mu jël loxoom teg, jël lu diis, juge bi ñëw sax wàññi ko. Mais boo xool li procureur dafa oyof trop par rapport ak ñoom li ñu wax, parce que li ñu wax lu mënoon a troubler ordre public bi la, lu mënoon a salfaañe réew mi la, boo di kon ci wàllu xeet. Kon bu ñu génnee, li ñu war a njëkk a def mooy sant Yàlla, xam ne rupture am na, ñu xam teranga. Teranga nag nit ak gor mooy xam, moo koy xam. Bu la ko defalee la nga koy xam.
La gars yi dafa mel ni dañuy lii de, ndax da ngay gis ku si génn day wax damay continuer combat bi. Lu ma
Non, xam loolu mun nga ko wax, parce que man daf ci am yoo xam ne du problème ci man nit ku opposé, parce que opposition aussi tamit dafa war a am ñi lenn am ñëpp ànd ci. Loolu sax baaxul sax ci nguur, parce que nit ak suñu borom ni mu ko bindee, boo jëlee lépp jox ko ko, ñëpp jox ko loxo, mën na naagu ba jàpp lu ko neex def. Pour man dafa war a am ñu taxaw fee naan déet, déet daa baax, mais déet bi ak noo koy defee avec les armes conventionnelles, mooy ay indépendance Fuuta ak waa Fuuta ak waa bodde kon ci wàllu xeer ak saagaak ak xasteek jël ay institution di leen tuumaal ak, parce que daf ci am yoo xam ne jaaduwul te rafetul. Yow heure boo jëlee kàddu ci deru gor ñi nga ne bàyyiwoo journaliste, bàyyiwoo député, bàyyiwoo président, bàyyiwoo kii, maanaam dafa dem ba yow defatoo chronique, reewane ngay jaay, reewande maanaam di wane man dama reew, maanaam yow tegoo ko fenn, maanaam waxatoo sax pour di informer nit ñi quoi. Reewande nag boo ko defee sa waa kër yaru, mbedd moo lay yar. Mbedd mi nag mbeddum buur la, bu ñu koy wax nekkul lu neex waaye def. Mbeddum buur la mooy buur dafa am ay ndawam ya fa ne, boo defee lu dul yoon ñu la katañ mutu téye la. Kon buñ génnee ci lii na nekk peine d'avertissement, ñu am luñ ci jàngee, parce que Abou Diallo mosuma ko dégg ñu ne kat de jàpp nañ ko yóbbu ko mandat de dépôt. Omar Sow tamit la même chose, comme ay nit lañ yoo xam ne Peut-être xamewu leen ñuy dem ci yoon ak lu bari ak yooyu. Bii mooy bu njëkk peut-être ñuy dund situation bu toll ni avertissement baax na, même ci match de football sax, faute bi ngay njëkk a def da lay avertir. Après ñu jox la jaune, doog la def rouge. Mais nañ ci jàngee ni ñii ñu fal bees, li leen bëgg a tegal ak li ma dégg ñu koy wax du dëgg. Pour man ñu bari yërmande la. Parce que 9 mois après, boo xoolee même ni ñuy doxalee, même ñi ngi ko seexal ci opposition bu nite woon, pour man ñu bari dund kas, parce que lu bari ñi ngi koy bàyyi xel, ñi ngi sédd Yàlla, ñi ngi sédd seen ngor yu bari, ñi ngi koy sóor. Kon ñi ngi ko seexal na nekk ay nit. Opposé li ñu war a opposé, kenn wax leen ñu ànd ak Sonko ak Diomaye, mais nañ ko def ci teggin ak ay yar. Parce que bu amatee nag mun na gën a dis ci ñoom.
Am na solo, jërëjëf Omar Boun
Mooy xool nan yaru.
Assane, procureur bi de, dégg nga li muy sàkku ci gars yi. Am na nag ñuy commencé di génne ay message yu nga xam te ne ni xaw ma ba xam lu wér la wala déet, jëm nag ci Omar Sow. Ñuy wax ne nee na daal mi ngi jéggalu suma juumul, nekk su génnee daal dina dox ci jàmm ak lépp loo xam ne rek luy indi jeex jaaxale ci biir réew mi dinañ ko moytu bu baax a baax. Mais li ñu mën a sukkandiku daal te muy information yu wér mooy que ne procureur mi ngi sàkku ci ñoom ku nekk 6 mois ferme, Abou Diallo moom 15 jours, kee un mois ferme. Loolu la ñuy sàkkoogum jamono ci.
Waaw, am na solo. Ñoom ñaar moom mën naa am ñu bàyyi leen ñu ñibbi, loolu laa gën a yaakaar. Wala bu dee 15 jours it, ñoom ñaar ñëpp 15 jours. La ma la waxoon si Omar Sow, Omar Sow mën naa am sax moom dañ koy daal di bàyyi léegi. Ndax Waaw, ma koy wax taxawagutoon.
Waaw, waxoon nga ko de.
Te it nee na moom wax dëgg Yàlla pare na pour taxawal kuréel goo xamante ni Mooy boole xeet yi pour ñu gën a bennoo.
Jàmm rek.
Waaw, képp ku fi ñëwati di indi affaire yi waaso mi ngi si sa kaw. Loolu mu doon wax noonu xaj na erreur la. Te erreur ban reconnaître na ko bu yàgg ba tey ba na muy egsee foofu. Kooku nag ku pare taxaw kuréel yoo xam ne mooy dajale xeet yi pour ñu gën a bennoo. Kooku kon la ma xam na ne li mu wax waru ko wax te njuumte la, te jégglu na si kanam siis bi, jégglu si kanam Sénégal yëpp, te xam ne duutu ko dalati mukk, ndax xam na li si garda bi. Bu dee ki nga xamante ni mooy Abou Diallo, moom fi ma ko tegoon ma nga fa, mais it da koo tënk si politique. Buñ ne ko li nga wax lan moo tax nga wax ko, mu ne dama ko wax si cadre politique. Dama doon politique, maanaam si cadre politique la ko teg. Si affaire yi waa mu ne si cadre politique, ay affaires yi nu mu tuddati fële dëkk ba Agnam ak yooyu. Mu ne damaa bëggoon ñu wutal ko avocat rek moo taxoon ma doon wax loolu. Kon moom it affaire bi tourné na ko si politique, ndax it boo dee chronique nag.
Chroniqueur.
Ndax boo dee chronique da ngay politique wala.
Dëgg la.
Voilà, ndax foofa la tourné affaire bi. Nee na moom da doon politique, waxi politique la doon wax. Waxi politique nag bokkut ak analyse politique, bokkut ak it ngay chronique wax li xew. Mais it moom it mën naa am, ndax it ginnaaw reconnaître na ni li mu wax waru koo wax, te lii a taxoon mu wax ko si wàllum politique, maanaam daa doon jàmbaarloo gaa yi léegi a taxoon mu wax ko. Waaye waxu ko pour xàjjale, waxu ko pour yàq. Kon suñu borom mën naa dogal ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ndax rek tiirit ni ñuy waxee am na, ndax soxna Ndeela Madior Diouf mi yaayam nelaw. Papaam bokk neen dañoo bàyyi mu dem sa dëj ba. Ma nga ca dañ koo bàyyi mu dem taxawu ji ay waajuram ak nekk sa dëj ba ak yooyu. Sa dëj bi jeexee mu ñëwaat. Loolu yaakaar naa ni néew ma daawut am, mais man maa ngi koy doog a dégg. Ah, ku nekk si kaso bi say waajur nelaw, ñun la demal nga dëjal ko, demal nga taxawu ko. Am na ñu may gis sax ñu naan lan moo tax defaluñ ko Lat Diop, mais est-ce que boobaak léegi pour jubbantiku gi mi ngi doog a tàmbali? Maa mbir moom fa mu tàmbalee rek foofu nga ko mën a noté. Léegi nag bu ñu demaatee ba si kanam am ku nelawle bàyyiwuñ la, su boobaa mën nañoo wax ginnaaw njëkk nañ ko si ndee la. Waajuram nelaw na, ubbi nañ ko boole kook ñu àndal dem ñu taxawu mbir yi. Bu jeexee mu ñëwaat, keneen ku nelawee buñ la deful noonu ñu doog a mën a wax ni lu tax. En tout cas moom it mi ngi bëgg a yàgg si kaso bi. Mais it ndee la, waaw, mais it yoon moom yoon la rek.
Am na solo, Alaaji. Naka nga jàngatee tey procureur bi li muy demandé ci ñaari nit yooyu la di Abou Diallo ak Omar Sow?
Waaw, boo seetee de dafa mel ni li Omar junj sànq loolu mi ngi ci yoon, wane na ni moom ñëwut ngir duma, waaye dafa taxaw ngir jubbanti rek li nga xamante ne bi dëng na ci pénc mi, ñu xool nu ñu xamante ne bi noonu lañu ko jubbantee. Mais boo seetee discours yi nga xamante ne bi moom ngeen wax ne ku ci nekk ci ñooña wax nañ ko, parfois àddina moom dafa am ñoo xam ni bu ñu bëggee wax ak Assane Dañuy ubbi ay buntu ngir wax ak Assane ci beneen anam. Parce que lii ñu doon wax nii, duñu ne xamuñu woon ni fii la yëf yi jëm. Parce que yëf yi, ñëpp ñi doon gis façon discours yi xamoon nañ ni yëf yi, discours bi mën na laa indil lii. Léegi bi nga ñëwee fii, kii nee na dafa bëgg a créer kuréel wala wax leen lool.
Maa ko wax.
Ah.
Xibaar yi de Wéragul de.
Waaw. Ma lu tax nga am wéragul?
Ah, man de gisuguma.
Déet, waaye bul wax de, ok, bu waxee man maa wax kay. Neel Assane a ngi naan waaw, samay wax jafandu si.
Say wax nag moom dal xel. Say wax Lu wóor te jaf.
Doo si jafandu. Pare na pour dajale ñëpp xeet yeeg yooyu yëpp ñu nekk benn.
Waaw, say wax moom wóor te jaf
Waaw, kon gën a analyser sa analyse yi bopp.
Waaw.
Bu ma si tudd nag.
Non, mais nag bi mu demee ci kanamu juge bi dafa kii de.
Waaw. Waaw, mais xam nga waaw,
Dellu ginnaaw complètement man
Mais kuréel gi mi Assane di wax nii.
xam nga
Man avocat am laa déglu, mais comme li Assane wax, peut-être waxee comme ni ko Assane waxee, mais lu mel noonu rek la wax ci kanamu juge.
Waa xam nga waa xam nga Assane bu fekkee waaw, mais bu fekkee ne xam nga kuréel googu moom su fekkente ne bi essayé na pour taxawal ko, donc maanaam kuréel googu moom moo nar a indi problème. Parce que fekk fu problème amut nga ne damaa bëgg gars yi jàmmoo, yow yaa ngi indi problème.
Nga bëgg fa def.
Ban problème boo am Sénégal ci xeet yi?
Bu duutu amate rek.
Problème amu fi.
Waaw, amu fi de moom.
Problème mu xeet amuñu ko. Ba nga naan yow da ngay régler, yow yaa amoon problème. Mais problème mu xeet amu fi. Ñun dunduñu problème mu xeet.
Sensibiliser.
Yaa ngi dégg? Sa loo fi sa booy dugg ci loolu rek yaa ngi indi problème. Léegi dafa mel ni problème am na fi. Ba nga naan dama leen a bëgg a kii, ban problème mu xeet moo fi am?
Yow Alaaji, moytul ma Assane mi.
Non, non, nit ñi nekkuñu ci ay problème mu xeet. Yaa ngi dégg? Loolu yi fi doon jéem a am, ñi ko fi doon jéem a def, nit ñi toppuñu leen. Parce que nit ñi nekkuñu foofu quoi. Nit ñi fii nekkuñu ci ay problème mu xeet, ay problème mu diine, problème mu tariixa, nit ñi nekkuñu foofu. Comprendre ay tariixa yooyu nit ñi nekkuñu ci. Nit ñi ci liñ nekk mooy ku ne wekk nga sa morom.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg? Tey jii boo demee ci tariixa yi da ngay gis ni ñii ñi ngi waxal ñii lu baax, ñii ñi ngi waxal ñii lu baax. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi wax ne yaa ngi jéem a régler foofu, yow yaay problème bi. Xeet yi tamit noonu la demee. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw wax ne yaa ngi régler xeet yi, yow xoolaatal sa bopp. Parce que yow ci sa bopp rek yow foofu la problème bi démarré. Boo génnee ci loolu rek problème amul. Parce que da ngaa wax wax joo xamante ni wax ju doy waar la, ñu woo la di la déglu. Donc li gën simple mooy nga ne ah man de juum naa, maa ngi jéggulu. Nit ki nag bu jégguloo moom wax dëgg fa Yàlla ci loo xamante ni defaral tax a jóg, man jàpp naa ni ku ñu war a jéggal la. Ñoom ñaar ñëpp. Surtout fois que ni
Omar Sow itam nañ ko ci tegal, procureur bi dafa waxaale amende 300 000 francs.
waaw, mais xam nga amende bi moom loolu garaaw quoi, mais buñ jéggaloo mën nañ leen a baal, ñu éviter aussi tamit les autres moytu genre wax yooyu quoi.
Njéggal.
Parce que dafa am genre wax yoo xamante ni baaxut ci réew mi. Waaw, gis nañ ay réew yoo xamante ni bi looloo ko kii. Ñun nag Sénégal sunu borom may nañu. Boo fi waxee alpulaar, séeréer bi kale ko. Nga wax fi joolaa, kii bi kale séeréer bi kale ko, ñu kalante kafree foofu. Xam nga maay sa buur, maay sa lii, kafree. Yaa ngi dégg? Donc loolu fii lañ ko fekk te mu nekk loo xamante ni bii sunu moomeel la. Yaa ngi dégg? Sunu moomeel la. Sidy Lamine daan na ko wax, xaw ma daan na am na bu mu ci daan nettali ndeysaan ne xaw ma boo daan waxante kii ba aw sa yi ñëwoon bëgg koo def, mujj gi ñu ciy dóorante, ñu ne deet yéen loolu. Am na lu ko Sidy Lamine daan expliquer quoi, pour wane ni loolu ñun sunu yëfi bopp la. Waaw, sunu yëfi bopp la, ñu kalante kafante. Moo tax boo koy def sax da ngay soof. Boo toogee di jéem a indi affaire kii yooyu, billaahi da ngay soof. Man su ma gisee nit ak foo mën a nekk ngay jéem a xëcc ay xeet ak di jéem a kii, da nga may soof quoi. Parce que dama xam ne nit ñi nekkuñu ci cadre ay lii la ak lii la ak lii la.
Nekkatuñu foofu.
Nit ñi ay sénégalais lañ. Comprendre ñu teg aw yoon woo xamante ne bi dañ ne kat lii ak lii ku ko def kat lii ak lii mën na la cee fekk. Du dëgg. Donc bu fekkente ni ñu ngi noonu, nañ yem ci cadre sénégalais bu ñu woo. Mais boo ko bëggee jël yóbbu ko feneen, lu am yawa.
Donc nag jàpp naa ni ginnaaw Yàlla dogal na noonu ñu def noonu tamit baax na nga nangu ni juum nga. Loolu du yambar, du ñàkk fayda, du dara.
Waaw.
Nit mën nga juum, ñu jubbanti la, nga gis ni ah, wax dëgg fa Yàlla de lii ma wax, parce que même bu fekkente ne bi déglu nga ay mbokkam ak yooyu, di nga xam ne ànduñu ci yenn façon discours yi quoi, comprendre. Donc jàpp naa ni njuumte la. Donc bu ñu leen bàyyee tamit ñu daal di génn tañ bañ cee del loolu nag mu doon exemple pour ñun ñëpp. Ñu xam ni kat wax ji ñii lañ ci àtte tey, waaye ñun ñëpp kenn warta xuus ci façon wax yu mel nii.
Waxat yi.
Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk.
Omar de gëm naa ne mën na ci bañ a waxaat.
Waaw. Waaw.
Omar Sow, mais keneen ki daa dëgër bopp.
Non, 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 non. Dana bàyyi Omar.
Abou Diallo du bàyyi de.
Dana bàyyi, non, dana bàyyi
Abou.
Daa dëgër bopp de.
Dana bàyyi.
Abou de.
Mais Yàlla baax na.
Dana bàyyi.
Incha Allah, jërëjëf. Mi ngi noonu Soukeyna, li leen indiloon tey ci actualité du jour bi. Xanaa rek di leen dox jox dig daje suba ak jàmm, di la remercier waat encore une fois bu baax a baax, jaajëfal itam Amina ak nuyuwaale Koddu ma ca Touba.
Incha allah. Amina Sow, Macha allah. Ah, mbaa xam nga ne nii nga def rafet na torop.
Ah bon.
Bu ko bàyyi, macha allah. Ah, ñuy monsieur Dieng lu bare bare, di ko ñaanal jàmm.